Asalaamaaleykum mbokku internet yu IYAT TV, nuyu nañ leen ni ñu koy defee jamono bu nekk, ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy waxtaane réew mi. Cheikh Seck, suñu chroniqueur bi nga xam ne dañ koy am jamono bu nekk, dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci biir waxtaan bi. Bisimilah Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi nga xamante ne ñi ngi suivre site internet bu mag bi di IYAT TV, di leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fanu gudd lool wu ànd ak wér, waaye di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi yëpp, di ñaanal mboolem kilifa diine yi nga xamante ne ñi ngi Sénégal gi yëpp, di leen ziyaare bu baax, di leen jaajëfal.
Jërëjëf Cheikh, dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane ci semaine bi. Dañuy def chaque semaine ñu boole li nga xam ne moom moo fi xew, ñu waxtaane ko ci biir semaine bi. Gis nañ foofu la ca mairie bu Dakar, ki nga xam ne moom mooy Abass Fall, nekkoon premier adjoint au maire, ñu jëlee ko fa ci taxawaay boo xam ne maire bu Dakar am na ko, muy Barthélémy Dias. Naka nga gisee loolu nga xam ne xew na fi ci semaine bi?
Barthélémy Dias, damaa xam daa fàtte wala daa mën a wor rek. Ñaar yooyu moom benn am na ci. Benn mu doon nit ko mën a fàtte. Benn bi mu doon nit ko mën a war. Mën a fàtte gi nag mooy bu fàttee bi Khalifa Sall di wax ne Soham Wardini mooy nekk candidat, di def façon lëbi bu ne ngir jël Soham Wardini teg ko muy doon candidat taxawu biir Dakar. Mu def ci jéego bu nekk, fexe ba ne mu def ko. Président Ousmane Sonko jël ay motuwaayam ak taxawaay bu mat sëkk ci ginnaaw ki nga xamante mooy Barthélémy Dias, nag ñun waa Yewwi kii mooy suñu candidat, wax ko Khalifa Sall, wax ko Sénégal gépp ñu dégg ko, mu jëral ko lu ne, fu ne mu taxaw fa wane fa Barthélémy Dias na mooy suñu candidat. Te boo fekkee ne waa taxawu yi nga xamante ne ñoom la ki nga xamante ne Barthélémy Dias àndal, ñu ngi ko commencé woon wor, waxutuñu woon ay waxam, ñu ngi ko commencé woon dëkkee dëkkale fu ne naan respecté wul Khalifa ak daa wor Khalifa nangam ak nangam, ba ñoom ñu ci bëree bëri dañoo taxaw bëgg na kii du seen candidat. Ke ñoo xam ne mooy seen candidat mooy Soham Wardini. Sonko taxawu ko ne Barthélémy Dias mi kat wax dëgg yàlla moo war a mën a doon candidat Dakar. Te Sonko am na ñu ko war a mën a teewal Dakar, ndax Abass Fall tey war naa nekk mën a nekk maire Ndakaaru, keneen ak keneen war naa mën a nekk maire Ndakaaru. Sonko ci jëmmi boppam boo ko neexoon tey mën naa nekk maire Ndakaaru, waaye tey ci kóllëre ak lu rafet mu ne Barthélémy Dias mi mooy ki nga xamante ne mooy den candidat Dakar. Léegi Barthélémy Dias nag loolu lu ko Sonko lebal lépp, tey mu fàtte loolu lépp, loolu lépp mu fàtte ko. Xam nga kooku kon yaakaar naa ne du gor. Gor beneen bi affaire bi ci desaas mooy Barthélémy Dias bu nekkoon gor tey du dem ba Sonko nekk ci ay xat-xat ci wàllu yoon, Barthélémy Dias di jël ay nitu Sonko di leen dàq ca mairie ba dafa indi ay niti boppam. Loolu nag yi du yëfi gor, te loolu doon na jëf yoo xamante ne jëf mënut a gën a ñaaw loolu, parce que Sonko ñëpp gis nañ ko ni mu def. Barthélémy Dias bi ñu ko defee candidat, mu nekk candidat maire Dakar, fii lay génn, bu génnee ñaari nit duñ ko topp, ay otoom la yer jaar ci maire Dakar, mu jigi Bamba Fall na ko bul jaar te sama buntu maire rek, ñu bëri di ko interdit, bëri na ko fi bu fi jaar. Barthélémy Dias amul fi di jaar fa. Sonko bu ñëwee Dakar fi ñu doon ay Barthélémy Dias na ko bu fa jaar, fa la Sonko jaar ak moom, campagne ko lu rëy, dem delluwaat Ziguinchor. Barthélémy Dias gañe maire Dakar ginnaaw yàlla kon Sonko la. Kon nag tey nag bu Sonko nekkee ci problème yi mu nekk tey, Barthélémy Dias jël ay nitu Sonko di leen sànni ci àll ba, mooy Barthélémy Dias fayut naa bi xorom. Barthélémy Dias war na war bu rëy goo xamante ne dina ko réccu réccu goo xamante ne Sénégal yépp ci marché doo teg seen bët, parce que lii mu def nii jékkul jaarul te daa war, parce que président Sonko ni mu sonnee ci moom jógee Ziguinchor ñëw na dafay campagne si, te Barthélémy Dias xam nga ne bu nekkutoon Sonko du gagné maire Dakar, moom xamal na ko boppam bu baax. Looloo tax mu doon woo fu ne mu woote fa, fexee leen Sonko ñëw Dakar, fexee leen Sonko ñëw campagne ma. Sonko ne leen dinaa ñëw campagne man mi fexe ba Barthélémy Dias doon ñu def investir ko ci liste, dinaa fexe bañ doon ba mu doon maire. Ba ñu noppi nga gis Sonko, Macky Sall bëgg a bundu xataal Barthélémy Dias. Sonko lu Sonko wax, Sonko dafa taxaw ne Macky li ma lay wax mooy maire Barthélémy Dias bi doo ko laal, bis boo ko naree, bis boo foqatee maire Barthélémy Dias, ñu foqate li jëlee la palais. Yow nit ku def yooyu yëpp ci yow ngay wuyu ji mu ànd ak yow, ñu tiir ko ay téye ko ay grenade lacrymogène, tey jii nga mën a taxaw war ko. Barthélémy Dias du nit bu baax. Am na loo xamante ne tey war ko def Sonko. Waaye nag li may wax rek, li ñaa war moom ku ko def ren ba jig la, ba déwén mu jig la rek, maanaam dañ la koo jiñ waaye defoo ko.
Li mu wax que ne am na poste yoo xam ne ci mairie de Dakar waa Pastef lañ ko joxoon, mais Dañoo gedd bay wax ne sax moom dafa privilégié liggéey, gëmul ay gatsa gatsa, liggéey la gëm, te ku gëmul liggéey nga xool foo nga xool noo dem ak ay ku gedd sa yaay ay yooyu noonu nga xam ne yëpp wax na ko ci. Ndaka nga ko déggee?
Moom daal li ma koy wax, ku gedd sa yaay aye moom yàggutul dara dootul ayeeti ba yekkale ba kenn di gedd. Li ma koy wax mooy Gatsa gatsa mooy njëkk a taxaw fii naan ay gatsa gatsa.
Waaw.
Barthélémy Dias bu naan woote wut gatsa gatsa, vidéo yaa ngi fi, taxul woote fi na gatsa gatsa. Xam nga li problème bi mooy seen affaire yi ñuy def la ñu war a bàyyi. Tey mënuñoo nekk ànd ak nit ki di ko défendre ci côté bu nekk ak nu mu leen neexee. Tey nga bëgg a taxaw fële di ko xas, di jël ay nitam di ko bund xataal. Dama ne waa Pastef ñoo yey gedd. Doo ànd ak nit koo xamante ne da nga koo liggéeyal la nga koo liggéeyal ba mu rëy, mu taxaw wor la ba pare di la saaga xas. Lam yor da nga ko koy bàyyi te seetaan koog Yàlla, te xam na ne wor moom ku ko def ku nekk du la jig. Barthélémy Dias mi ni tey bu nekk Sonko du doon maire Dakar, moom xamal na ko boppam. Kon lan moo tax tey Sonko jàppale ko ba mu nekk maire Dakar, tey mu taxaw di ko wor?
Non, moom nag nee na daan na nekk Dakar avant Sonko de.
Xam nga parti li may wax rek mooy li ma naan ëpp góorewul te ku gaaw a fàtte la. Waaye dama ne la waxuma Barthélémy Dias, waxuma Barthélémy Dias pour mu nekk.
Nekkoon na fi maire Mermoz Sacré-Cœur.
Dama ne la Barthélémy Dias maire Dakar bu ko nekk, waxuma la maire rek, mais bu nekkee candidat ci maire Dakar, maanaam Sonko moo tax. Khalifa Sall mënu ko woon def candidat, Sonko moo ne ko Pape mii mooy nekk suñu candidat. Khalifa xam na ne bu ko deful Sonko du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Tey bu nekkee candidat, waxuma la bay dem bay doon maire, maanaam na ko santee Sonko. Kon nag tey moom ku nekk waroon a taxawoo Sonko nii ba mu nes moom. Waaye nag nit ñi bari li ñuy wax mooy Barthélémy Dias xañ na ne dossier bi nga xamante ne ñëpp xam nañ ne taxaw na fii yor ak fetal di tiire ay nit, xañ na ne dossier booba ki la ko gars yi jël nëpp nëppal ko ci mu tiit daal di négocier. Parce que li problème bi mooy ñëpp xam nañ dossier bi nga xamante ne dossier Ndiaga Diouf. Dossier boobu lañ jàpp ne nag ñëpp nag koo xam ne dossier boobu moo ko tiital. Looloo tax Barthélémy Dias négocier ngir gars yi na ko bëyuñ la nga yëngu, liñ bëgg nag nga noppi. Léegi nag gars yi noppi loo wuñ ko, nopp yëmuñ ca noppi loo ko de. Léegi xam nga ki lan lañ ko def léegi? Likkiteel waa Pastef bi ñu nekk ca mairie ba.
Likkiteel waa Pastef.
Waaw, waa Pastef bi nekk ca mairie ba, fexeel ba likkiti leen fa. Beneen ñoo ko ñu ne ko tamit bul yem foofu, fexeel ba di saagu Ousmane Sonko, fexeel ba di wax Ousmane Sonko lu ñaaw. Moo tax ñëpp gis ko mu toog ci plateau télé yi, lu ñaaw lu nekk mu wax ko président Ousmane Sonko. Lu ne mu wax ko ko. Xam nga dafa am loo xam ne dafa ñaaw.
Génne gi nga xam ne gis nañ ne waa Yewwi Askan bi génne nañ ko ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Taxaw ci biir Yewwi Askan bi.
Taxawu li problème ñoom duñu ay gor. Gis nga Sonko dafa sacrifier boppam ci élection législative yi nga passé. Moo xam élection locale ya ko commencé. Amul benn mairie boo xamante ne dégg nañ ñu ne waa Pastef ñu ngi koy xëccoog waa Taxaw ci kii moo war a jiite wala kii war a jiite. Lu ñu soxla bu nit Pastef taxawee na dama ko soxla, Sonko ne bàyyee ko waa Taxaw. Di gor. Léeg-léeg am loo xam ne part lii mu joxe nii du nekkul ay waa parti buñ ko dañ bëgg, dañ ne bëgguñu ko de, bëgg nañ ko de. Lii mu joxe yëpp waa parti bëgg nañ ko, waaye lu waa parti ne bëgg naa mu ne bàyyi la ñuy seddu. Kooku nag kon am naa ñoom ci gor, am naa ñoom ci ngor, am naa ñoom ci jom, am naa ñoom ci fulla, mais ñoom ñoo amoon ngor. Parce que bu ñu amoon ngor tey duñ fayee lii ñu fayee Sonko. Gis nga li nga xamante ne waa Yewwi Askan def nañ ko, dañ koo yeex a def. Bu yàgg lañ leen waroon dàq, parce que ay trahir kenn du ànd ak ñoom, kenn du ànd ak workat. Boo bëggee avancer, nga bëgg a jëm ca kanam, da ngay xool koo xamante ne am na njariñ, koo xamante ne du wor, koo xam ci dëgg lay ànd ak yow nga mën a ànd ak. Waaye koo xam ne workat la, kooku war ngay ànd ak moom, te ñi ay workat lañ. Bu yàgg lañ leen waroon a jëlee fii nga xamante ne fi la ñu nekk, parce que ay workat yu mag lañ. Parce que Sonko bu taxawee élection législative yi nii am ay position yoo xam ne am na ko ngir ay nitam, mu xañ ay nitam jox ay niti Khalifa Sall. Te Khalifa Sall taxawee nii Sonko, Sonko li ko waroon def na ko, ñoom ñoo def li leen war. Moo tax dàq gi nga xamante ne waaye Yewwi Askan dàq na leen, lu yeex a def la, bu yàgg lañ leen waroon dàq, parce que ñu duñu ay góor.
Mais ci réaction Barthélémy Dias après bi décision boobu génnee ak même Khalifa Sall que ni mënuñu leen a génne ci Yewwi Askan bi, parce que Yewwi Askan bi ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo ko créé.
Dama ne ñoom dañuy wax rek, seen parti ba ñu bokkoon di parti socialiste, dañ leen dàqee, dañ ne kenn mënu leen faa génne. Tey dañ leen a sànni ci àll ba. Waxutuñ waxi parti socialiste, te parti boo xam ne ñun fa lañ juddoo, waxu xam nga dañ ne Yewwi Askan ñoom ñoo ko créé, parti ba nga xam ne ñoom fa lañ juddoo, dañ leen fa bëggee dàq, dañ leen a dàq. Gis nga yii ñuy wax nii ay mënuñoo dàq Yewwi rek nangam ak nangam, gis nga yooyu yeneen la ñuy wax. Ñoom xam nañ ne xamul tax ñuy ngoy ci Yewwi, ñoom lu ñu am xam nañ ne Yewwi leen ko may. Dama ne barki Sëñ Bàmba laa, bu nekkutoon Yewwi Askan Wi, Sonko mii ànd ak ñoom campagne, dama ne la Yewwi Taxawu Sénégal du am ñaari député, du ko am. Fu mu koy jëlee?
Taxaw ñëpp weddi nañ ko de. Khalifa Sall fii la taxaw, ah, Sénégal yëpp weddi ko, Sonko jël ko yëkkati ko ba ca kaw, mu taxaw fii di war Sonko. Kan mooy ànd ak moom? Kenn àndut ak moom léegi.
Pourtant Khalifa Sall nee na moom warut kenn de, mës sa war kenn te du war kenn.
Khalifa Sall, xam nga fan la waree?
Mi ngay wax ci ndaje mi mu amoon seen enseignants yi taxaw Sénégal yi.
Khalifa Sall, xam nga fan la waree? Ba ñu jàppee ay niti Sonko di leen tëj ci kaso bi, di jàpp waa Pastef di leen tëj ci kaso bi, di leen dugal ci kaso bi, jàpp Ousmane Sonko di ko bundu xotaal, di ko kar, di toj ay veeru otoom, di ko jël di ko yóbbu këram ci forcé ko, di jàpp ay nitam di leen dugal ci kaso bi, kenn amatul sañ-sañu wax. Khalifa Sall dem di toog ak Macky Sall naan day waxtaan ak moom, te fexewul Sonko jafe-jafe yi ñu koy teg ak Sonko nitam yi ñu jël di leen dugal ci kaso, mu fexe ba génn leen naan day dem waxee ak Macky Sall. Boobu la war Sonko. Moo dàq woon ñëpp ba mu waree yàgg na, ba mu demee di toog ak Macky Sall naan day waxtaan ak moom la war Sonko.
Est-ce que li jënti wutoon candidature am rek?
Candidature am lan?
Ah, pour ñu toog négocier.
Waaye dama ne la, xam nga foofu ngay xamee ne warkat la, ndax tey candidature am boobu moo ko jaral tey mu sacrifier Sonko. Kon ko warkat la, kooku jurul àndal koo xamante ne candidature am tey moo ko jaral mu wor Sonko, trahir ko ngir dem de négocier ak Macky Sall. Waaye nag li mu def daa amul xel de, waaye bu amul xel du ko def. Parce que Sénégal doo nekk ci Sénégal ba pare naan da ngay dem di négocier sa candidat, da ngay dem maslaa ngir doon candidat. Sénégal di la wooteel, Sénégal dinañ wooteel ku maslaa ngir doon candidat. Kooku bu ñu ko wooteel lam ñuy jariñ? Kooku est-ce que dina defar réew mi? Moom Sénégal dañ koo seexlu fi doon nii, pare nañ ci moom, moom ñu mu àndal duñu dara.
Barthélémy Dias bi waxam ji nga xam ne wax na ko ci côté wu candidature ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, que ni bi ñu choisir option gatsa gatsa, bari na ci ñoo xam ne ci Yewwi Askan bi ñoom ñoo ko doon poussé, maanaam ñoom ñoo ko sacrifié ba dugal ko fii mu nekk tey.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw.
Ousmane Sonko kenn sacrifié wu ko. Ousmane Sonko li mu def lépp am na la ko ci mën a fekk, waaye Sénégal doo nga tax mu def ko. Defu ko ngir kenn, defu ko ngir parti, defu ko ngir benn jëmmi doomu aadama, kenn doo nga tax mu def ko, muy Sénégal. Moo tax loolu muy wax noonu ci gàtt xel ak gàtt xam-xam dong ci la ko teg. Sonko kenn sacrifié, parce que Sonko du koo xamante ni daa gàttam xel wala amutam xel wala xamul lu muy def ba kenn du ko sacrifié. Barthélémy Dias moom Sonko ko ëpp xel fuuf, parce que ba mu dalee politique, ba mu dalee politique, Sonko politique.
Waaw.
Te Sonko ñëw na fekk muy politique, Sonko jël maire Dakar jox ko ko. Sonko ñëw na fekk muy politique, Sonko jël député jox ko ko. Kon Sonko bàyyam ci politique. Kon nag bu ne Sonko dañu koo sacrifié wala Sonko dañ koo nax ci dara, loolu bu ko waxee day wax lu ko neex, waaye Sonko du ki ñuy nax ci politique. Parce que li problème bi mooy lu mu def ne xam na gis nga Sonko bi ñu koy wax naan ko ñii ay warkat lañ, ñii nga ànd ay ñoom Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ak ñii nga ànd defal coalition ëllëg dañ lay war. Sonko xam na ko, waaye xam nan la wax. Workat da nga koy wane ba askan wi xam na ni kii ay workat la. Gis nga Sonko bi mu ñëwee ak léegi, ku fii gor ak di fi baadoo la ak workat, Sonko wane na ko. Workat yëpp Sonko wane na leen. Ñi fi nekk góor ñëpp Sonko wane na leen. Ci réew mi tey yow sëñ Fall, yow si jëm bopp, yow réew mi xam nga ñan ñooy gor ñi. Réew mi yow xam nga ñan ñooy warkat yi. Ñëpp xam nañ leen fi doon yi, ñëpp xam nañ ñan ñooy warkat yi, ñëpp xam nañ ñi nga xam ne ñooy gor. Te loolu lépp nag dañu ci sant Yàlla, Sonko moo tax ñu xam ko. Waaw.
Kon yow da nga bëgg a dàq daal li Barthélémy Dias.
Waaye la mu wax, dama ne la wax mooy waxu kurus dong mu lay wax ak waxu ko war ba pare war ga nga war nga bëgg a indi noo ko rafetalee, noo mën a waxee ba wan Sénégal yi, ñenn ci Sénégal yi naan te Sénégal yëpp xam na da ngay war.
Pourtant mi ngi wax ne Sonko ba léegi doomu ndey ji mu nekkoon ci moom, moom lay continuer di ko nekk.
Waaye dama ne Sonko bu nekkoon doomu ndeyam, jëf ju ñaaw jii muy def Sonko du ko def.
Jan jëf ju ñaaw?
Jëf ju ñaaw weesu nit yëkkati meeru Dakar jox la.
Waaw.
Yëkkati député bi jox la. Tey nga taxaw fële di taxaw di ko wax lu ñaaw naan sama doomu ndey la. Ah, nañu may jàmm.
Non, comme li mu wax ne dama doon wax léegi nga dagg ba taw eggale wu ma.
Waaw.
Li mu wax ne sama doomu ndey bañ na ba wax ne que ni li jëlee Ousmane Sonko foofu nga xam ne ñenn ci waa Yewwi Askan poussé nañ ko ba mu dugg fa, la ko fay génne moom loxoom du ci génn, dina ci bokk.
Dama ne la.
Waaw.
Sonko daa soxlawul loxo Barthélémy. Soxlawul ndimbalam, soxlawul daraam. Ndax Sonko lam doon nag xam na ne parti ab workat la, waaye da ko doon won Sénégal ba Sénégal yëpp xam ne workat la. Léegi nag Sonko won nañu parti bañ xam ne parti ma workat la. Léegi parti lañ koy doyee te soxlatuñ ko, moom na dem lijjanti la muy lijjanti. Waram googu mu war na dem xool nu mu ko lijjantee.
Mais tamit soxla nañ Ousmane Sonko mu génn ci biti.
Sonko bu soxla Sonko.
Bu Barthélémy Dias taxawee ne li koy génne man sama loxo dina ci dugg.
Dama ne day wax lu ko neex rek.
Jar na bàyyi ci xel.
Day wax lu ko neex rek. Méeréem bii biñ ko bëggee foqarti, Ousmane Sonko tax foqarti wuñ ko. Barthélémy Dias buñ ko bëggee dugal ci kaso bi fan yee di ko woowe bëgg koo dugal ci kaso bi, Sonko tax dugaluñ ko ci kaso bi, ndax Sonko ànd ak moom di wuy ji def menacé gaay ba gaay yi ñu ko jël dugal ko ci kaso. Jàpp nañ ne buñ ko dugalee ci kaso Sonko dina yëngal réew mi. Ñu bàyyi Barthélémy Dias may ko jàmm.
Yow ko ku Sonko lijjanti ba may la jàmm, yow da ngaa mën a génne Sonko fa mu nekk naan ay maa koy génne ci lii wala nekk. Sonko fee mu nekk da ca yaakaar kenn ku du Yàlla.
Ah, mënta fay bor bi comme li nga wax yëpp noonu.
Borob lan? Ku mu kenn dafa mën a lijjanti Sonko.
Dama ne nga fii yëpp Ousmane Sonko fa jaar ak moom. Est-ce que mënta fay bor bi?
Dama ne bu doon fay bor bi, bu doon fay bor bi du wor. Nit ki mënumaa d'accord ak yow nga wor ma ba noppi naan dama lay fay bor. Kooku noo koy wóolu? Da ko wor ba pare, wor na ko ba pare, mëntu koo fay bor. Bu ko wóorutoon tey, bu ne da koy fay bor sax ñu mën koo gëm, waaye war nit ki pare naan dama koy fay bor, loolu daa mën a nekk. Dañ bàyyi seen caaxaan yi.
Proposition bi mu wax ne moom la waxoon Ousmane Sonko, nañ ànd jàppale Khalifa Sall bu dawal 5 ans après, yow bu boobaa li la justice doon toppee yëpp dina ko dina teggeeku, su ko defee nga mën a dem librement.
Xam nga loolu yëpp ay waxi naa feq la ak i tappale. Gis nga Sonko dafay nekkut ak naan day négocier kii, day waxtaan ak kii ngir lii di bari ko ci Sénégalais yi. Non, Sonko lenn moo ko ñor, mooy réew mi nga xamante ne mooy Sénégal. Jafe-jafe yi fi nekk Sénégal di ko dund, nu muy fexe ba génn lañ te loolu la Sonko nekk. Mais Sonko nekku ci négocier kenn ci ay bari yëgoo kay ma jiite lii 5 ans bu wane ne yow ne kay jiite wala nangam ak nangam. Sonko nekku ci loolu. Sonko xam nga lan la nekk, mooy projet la jël tege ko Sénégalais yi. Projet bi Sénégalais yi gis seen bopp, ànd ceeg moom, soutenir ko ci. Foofu la nekk, mais nekku ci leneen. Ku nekk ci ay tappalee ay négocier yaa xam ne Sonko nekkul foofu noonu. Waaw.
Buñ jógee ci côté boobu, bu ñëwaatee ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko nekk di dund jamono bi, ay tawat yoo xam ne daanaka mi ngi ko jëlee ci bi ñu ko jàppeeg léegi, grève de la faim bi nga xam ne mi ngi koy def. Naka nga gisee situation boobu nga xam ne moo wër Ousmane Sonko jamono bi?
Sonko de ndeysaan, 3 at a ngi nii wala lu ko ëpp muy dund lu metti. Fa mu njëkk a commencé dund lu metti mooy keroog bañ ko dàqi bërëbu liggéeyukaayam, te muy père de famille, yor njaboot di leen dundal. Ñu dem dàq ko, xañ ko poste boobu ci koo xamante ne yor na ay soxna, yori doom. Te leen taxul ñu dàq lu dëggu ak wax dëgg. Muy dund jafe-jafe yu métti yooyu, di ko dund, di ko dund, di ko dund. Ñu ñëwaat giñaat ko viol, loo xamante ne dara amu ci benn preuve boo xamante ne nit ko jiñ mën nañ koo indi teg ko ci loxo Sénégalais yi. Sénégalais yi xam na ne Sonko moo def lii. Ñu jël ko ci toj ci veeru otoom, bundu xotaal ko ci façon bundu xotaal bu ne, pompe ko fi ba mu dem hôpital. Sonko ay coono kese la dund. Lii mu dund nii, ñu naan Sonko dund na coono nangam, coono dund na coono lii, Sonko feebar na wala Sonko def na nang. Sonko ba mu taxawee ne daa bëgg doon président Sénégal, ba mu taxawee ne tappale yii ñi fi nekkee dama ko fiy jëlee, ba Sonko taxawee ne lii nga xamante ne moom la fi ñuy nekkee di sàcc alalu réew mi dama ko fee bëgg a jëlee, boobu ba léegi Sonko boobu lañ la gëj am jàmm. Boobu ba léegi kenn seetlu fu Sonko amee jàmm. Boobu ba léegi ci ay jafe-jafe la nekk. Façon bundu xataal bu ne ñu ngi koy bundu xataal. Bundu xataal yi moo tax du lu bees. Ay at a ngi nii, mën na 3 at Sonko musul am jàmm. Ba mu taxawee di leeral tappale yi nekk ci réew mi, ba mu taxawee di leeral sàcc yi nga xamante ne moom lañ ji di nekkee ci réew mi, ba mu taxawee di wax di leeral justice bi nga xamante ne moo war a tege ci yoon, ba mu taxawee di wax li nga xamante ne moom la Macky Sall nekkee ci réew mi, ba mu indee ab projet, projet bi ñëpp gis ci Sénégal yi, ñëpp gis ci seen bopp, am ñoo xamante ne ay tappalekat lañ, ñu xam ne projet bi arrangé wu leen. Boobu ba léegi Sonko amul jàmm. Ci la gëj am jàmm, te ñoom ñu ko mës a jàmmal. Waaye nag ndax Yàlla bi Sénégal yi àndee ak moom, jàppale ko ci projet bi, ànd ci moom ci gëm-gëm, wóolu xam-xamam, di ci def lu ñu mën ak lu ñu mën. Loolu noonu tey mën ngaa jàpp Sonko di ko bund xataal loolu, mais dindi loolu ci bopp askan wi moo yombul, parce que askan wi Sonko dafa ñëw tegal leen lu leer nañ, ñëw tegal leen programme bu leer, ñëw wax ak ñoom lu leer, ñu dégg ko, def ko ci seen bopp yi. Loolu noonu nag mën ngaa def lu ne, jàpp Sonko tëj, jàpp Sonko toji otoom, def ko lu nekk, bundu xataal ko, jàpp ay nitam tëj ci kaso bi, waaye dindi loolu ci bopp nit ñi moo mënul nekk nag. Déedéet.
Bu ñu ñëwee ci grève de la faim bi, grève de la faim bi, yow da nga bokk ci ñi koy encouragé wala da nga bokk ci ñi nga xam ne dañu gëm ne Ousmane Sonko dafa war a arrêter grève de la faim bi, prendre force ngir mën a affronter destin am tamit?
Xam nga su ma dee wax ci côté nit ak yërëm doomu aadama ak ñàkk a lekk nu mettee, dama ko ci yërëm, dama naan su ma soñoon du ko def. Ci yërëm nit ki, xam nga ñëpp xam nañ ne tey jii muy man nag ak ku mën a doon, boo toogee xëyee lekkoo, gis nga ni ngay daj ci coono.
Waaw.
Weeru koor rek bu ñu wooree da nga gis nit ñi ni yàkkamtee fu heure bi toll ak nangam ak nangam. Tey jii nii tey, waaye lii mu def nii tey doonul loo xamante ne lu ko gënal la. Waaye dafa sonn, ki dañ koo sonal. Fii dañ ko di ko jàpp di ko dund xatal. Sonko fi doon amatul dara loo xamante ne loolu lay xalaat ci dara lu bëgg Sénégal.
Lu mu def lu nekk Sénégal doo nga tax mu koy def. Grève de la faim lépp Sénégal doo nga tax mu koy def. Fi doon ni nga ko gisee nii tey, Sonko dafa xeex a xeex ba gars yi jàpp ko, tëj ko, muy continuer di xeexal Sénégal. Grève de la faim bii, xeexal Sénégal doo nga tax mu def ko, mais du jëmi boppam. Du jëmi boppam de, xeexal Sénégal doo nga tax mu def grève de la faim bi.
Du bëgg a génn ci kaso bi.
Non, du question génn ci kaso bi. Sonko ragalul kaso. Wallaahi ragalul kaso. Waaye lim ci jublu mooy won Sénégalais yi ne leen xeexal naa leen bañ téema, mais damay continuer di xeex. Kaso ba leen rek la fa mën a xeexee, mënu faa wax, mënu faa def discours, mais grève de la faim la fa man. Te tey xeex na ca kaso ba, xeex fa ba Sénégal yëpp sentir ko ne kii mi ngi ci biir kaso, waaye mi ngi leen di xeexal. Kii doonul koo xamante dañ koy yóbbu ca kaso muy négocier, doonul koo xam dañ koy yóbbu si kaso di ko bund xataal mu am lenn lu muy dellu ginnaaw. La gën a métti ca xeex ba, xam nga xiif moom moo gën a métti wàcc di xeex yi mu mën a doon. Xiif moo gën a tax gën taxaw fii di wooteeg di def conférence de presse, lépp xiif a gën a métti. Ba mu demee ca kaso ba nag la gën a métti la def, mais grève de la faim. Xam nga tey bu ko neexoon këram lañ koy tëj. Ah, mu ne foofu lay def grève de la faim, taal ay kilimam. Waaye dañ koy yóbbu ca kaso, mu ne fii lay defee grève de la faim. Defu ngir génn de, mais da koo def ngir won ne Sénégalais yi su ma leen xeexalee bu dugg ci biir tamit damay continuer di leen xeexal. Kii as gor la.
Boobu gëm-gëm nga ci amee. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi dox ay tànk ngir Ousmane Sonko bàyyi grève de la faim bi, ñu ci mel ni ay Père Atepa Goudiaby, ñu ci mel ni ay ñenn ci waa RADDHO, ñu ci mel ni aussi tamit ay avocat wam. Dégg nañ Juan Branco ak yeneen avocat yoo xam ne ñu ngi koy ñaan pour mu arrêter grève de la faim boobu.
Mooy li ma la wax rek, yërmaande gi ma dal boo ko moo nekk ci ñoom, ndax Sonko ñëpp ko yërëm fi toon nii, waaye moom ci jëmmi boppam li ko nit ñi yërëm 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 yërëm, moom li muy def lépp doon loo xam da cee yërëmu ci boppam. Boo déggee mën a yërëmu ci boppam, mooy moom dafa jàpp ne liggéeyal sa askan wurul am coono, kenn wur la cee yërëm, kenn wur la cee sant, kenn wur la cee gërëm. Te lii muy def nii moom lu la ko tuddee. Ñee nag di taxaw dina tey dafa war a lekk wala dafa war a naan, ñooñu nag yërmande bi nga xamante ne moo nekk ci man, yow nga am ko, keneen ak keneen am ko, Sénégal yu bëri am ko. Na koo ci gis rek ndeysaan na Sonko lekk na, Sonko nangam na, Sonko nangam, mais nit ñi cofeel bi nga xamante ne am nañ ko ci moom, bëgg bi nga xamante ne am nañ ko ci moom, loolu moo tax ñoom ñëpp buñ sañoon tey mu lekk. Waaye Sonko lii mu def nii defu ko dara ngir xeexal réew, xeexal réew mu dong tax mu def ko, defu ko pour lenn, xeexal réew kese tax mu def grève de la faim bi.
Leer na. Ñu ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye boobu ba léegi mi ngi ci kaso bi, waaye tamit mu bokkoon ci ñi doon def grève de la faim ba situation critique lool. Gis nañ famille am génn nañ wax, Sëñ Abdou Samad tamit wax na ni dem na fa, mais nangu luñ ko gis gis bi nga xam ne waroon nañ koo gisanteeg moom ngir ñaan ko mu arrêté grève de la faim bi. Situation Cheikh Bara Ndiaye.
Billahi wallahi wa taala, nit lu mu leble dinañ ko ko fay, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Ñii nag lii ñuy def nii di leble nii, buñ jàppee ne duñ leen ko fay dañuy nax seen bopp. Jàpp ay nit di leen tëj ci kaso, di leen bundaxataal, di leen torturer ci ay kilifa, moo tegul fenn te jëkkul jaaduwul. Lu ñaaw a ñaaw la ñuy def. Cheikh Bara Ndiaye as gor la, Cheikh Bara Ndiaye kilifa la. Ñaata nit ñoo nekk ci ginnaawam Cheikh Bara di leen dundal? Ñaata nit la employé? Cheikh Bara bi muy nekk këram, ñaata nit ñooy xëy di dem këram dafa yenn ji, ku nekk boo ñibbi mu yëkkati dépasse jox la na la am. Ñaata nit ñooy am ngénte di ko yëgal Cheikh Bara, Cheikh Bara jënd leen am xarak la war ci ngénte lépp mu def ko. Ñaata nit lay xëy di leen jàppale? Waxuma laaj ñi nga xamante ne dañuy am lu ñuy sant ci seen yaram, lu leen di mett yu ñu dem Cheikh Bara leen faj, ñu leen defal ay traitement. Yow nga jël koo xamante ni dugal ko ci kaso ci dara lu dul kaay far ak man, mu ne furuma ak yow fii lay far. Loolu dafa jël nga jël di ko dugal ci kaso, di ko bund xataa ba di ko xañ njabootam. Ku toll ne Sëriñ Abdou Samad Mbàkkeem Sëriñ Soy ba dem fa bëgg koo gis, nga ne ko doo ko gis, loolu fan la tege? Lii doxul tam réew de. Te lii nag bu ëllëgee nag buñ ne dee fay seen bor la Docteur Khadim Bamba Diagne di wax naan ñoom lii ñuy teg ay ñoom Cheikh Bara di ko teg Sonko di ko teg ay gone lañ koy teg, te ñoom ñii dinañ ko teg ay mag lañ. Te lii ñuy teg gone yi nii, ñoom bu ëllëgee buñ leen ko tegee ndax dinañ ko àttan? Te boobaa nag gëm naa ne benn Sénégal lu taxaw naan ñii nañ leen yërëm kat, ñii nangam ak nangam, ndax ñoom yërëm tey kaso bi ñaata nit dafi nekk te gone yi dugal ca kaso bi. Waxuma ay Cheikh Bara Ndiaye wala leneen, gis nga ci Cheikh Bara Ndiaye man di ko def, bu dee 50% la wala bu dee 100%, am na ñoo xamante ne 20% wala 10% ñu ngi koy def ci seen ak njaboot, di leen dimbale, di leen taxaw nañ leen war a taxaw. Ñu jël leen dugal leen ci kaso bi ci lan? Ci politique. Am réew ku ci ne daa am droit far fii. Am réew doo ko yore ci kaay leen faral ma. Am réew doo ko yore ci man ngeen a ànd par force.
Nañ bàyyi Cheikh Bara Ndiaye bi, tëjuñ ko ci dara. Cheikh Bara defu dara, dañ koy jàpp di ko dugal ci kaso, rawatina ñu jël ko di ko bundu xataal, bundu xataal yoo xam ne teguñu ko fenn. Li ñu def, fan lañ ko teg?
Plus de 1000 arrestations.
Waaw. 1020 personnes lañ wax. Yoo xam ne arrêté nañ leen. Loolu dafa ëpp ci réew, loolu ban réew nga ko gis? Ci Sénégal gi, te boo taxoon fenn ne Sénégal amul démocratie, ñoom ñu ne Sénégal am na démocratie. Réew mi am démocratie, ñooy jël junni nit ak lu teg di leen tëj ci kaso.
Te ay conviction politique.
Waaw, te li ñu tëjee ci kaso lépp ci politique kese la.
Doy na waar.
Ñu ne réew moom am na démocratie. Dama ne Sénégal ku taxaw ne am na démocratie, démocratie amu fi. Tey Sénégal bi nga daa génne di bàkkoo naan Sénégal la, ñu lay naw sëñ bi di fatoo ak yow, tey amut. Tey nag, tey foo dem na Sénégal laa, dañ naan ana Macky Sall dictateur ba. Foo dem naa la Sénégal laa jógee, ñu ne Sénégal moom dañuy tëjee rek. Léegi ñëpp la ñuy bàkkee te dëkk boo xamante ne boo mësaan a génn ñëpp naw la, di fatoo ak yow ak naan ci yëpp Sénégal la ak nangam ak nangam, naw la, kaa ñu xaritoo. Tey da ngaa gis kenn ku dëkk bitim réew, keneen ku dëkk bitim réew di xaritoo ak ab sénégalais, wala nga gis ku ñëw ñemee ñëw sénégalais Sénégal. Juan Branco bi ba mu fi ñëwee, gis nga lu ne def nañ ko fi. Ah, jaar na fi, def na nangam, def na nangam, façon bu doxataal bu ne nga dégg ko. Te réew moo xam ne jaax naa réewu teraanga la. Réewu teraanga tey bu ñu demee ba jàpp lu tollu junni nit ak lu teg di leen dugg ci kaso, foofa teraanga amatu fa. Nañ xool seen bopp.
Sëñ Assane Mbacké mi ngi ci 6 mois yoo xam ne mi ngi ci kaso bi ba léegi attewuñ ko.
Sëñ Assane as gor boo ko dee wër, ku bëgg boppam, ku fonk boppam, ku am personnalité, ku gore, boo ko dee wër jàppal sëñ Assane Mbacké. Sëñ Assane fee mu nekk ne gore ak bëgg boppam ak gëm boppam moo ko fa bàyyi. Te lañ bëggoon ci sëñ Assane mi ñu ko amoon tey, sëñ Assane du nekk fee, ndax lañ bëggoon ci moom mooy jël ko dindi ko ci seen biir. Te tey sëñ Assane mooy leen loolu, moo tax façon bu ndaxatal bu nekk ñu bu ndaxatal ko, tee ko xeeti kasa ba lu mat ak 6 mois ñu tee ko sëñ Assane ci kilifa di sëtu sëñ Fallou. Am na loo xam ne rafetul. Sëtu sëñ Fallou, kuy sa baay sëñ Ateex, sëñ Ateex sëñ Fallou, sëñ Fallou sëñ Tuubaa, nga jël ko dugal ko ci kaso, ay weer nga dugal ko ci kaso bi, loolu fa la tege? Te defu leen dara lu dul fekk la ci sa biir oto, jàpp la, jàpp sa sëfoor, jàpp sa rakk, jàpp sa secrétaire, dugal la ci kaso, 6 mois ñu tëj la ko. Te bu ñu wax ne sëñ Assane lii la def. Dañ bàyyi seen caaxaan te bàyyi sëñ Assane Mbacké mi kii kilifa diina la, boromi njaboot la, boromi taalibe la. Moog sëñ ba Cheikh Bara mais la ma wax Cheikh Bara laa wax, sëñ Assane dafa am ñu bëri ñu dépendre ci ginnaaw ñoo xam ne lu ne di leen koy defal, di leen taxaw ndax kilifa diina la, yoroon njaboot di leen dundal. Tey nga jël ko dugal ko ci kaso bee nee ngir damaa bëgg mu ànd ak man te ànd ak man. Loolu nga war cee jël di ko dugal ci kaso. Nañ bàyyi seen caaxaan te bàyyi sëñ Assane Mbacké mii ñu dugal ci kaso bi. Dugal bii ñu ko dugal ci kaso bi, fenn lañ ko tegut, teguñu ko dëgg, teguñu ko ci yoon. Nañ bàyyi jàmbur la, rawatina sëñ Assane Mbacké semaine wur ko fa woon fay am 6 weer. Nañ bàyyi sëñ caaxaan te génn sëñ Assane fee mu nekk. Fee mu nekk du palaasam de. Sëñ Assane fay palaasam mooy fii mu nekk, ñëw fii di yar ak a jàngale, yar njaboot gi, di dimbale néew gi doole gi. Foofu mooy palaasam, waaye fee ñu ko dugal ne du palaasam. Te loolu nag bëgg naa kilifa yi nag ñu wax ci nag, bëgg naa kilifa yi ñu wax ci sëñ Assane fee ñu ko dugal du palaasam.
Est-ce que taxawaay bi ci war ñi mi ngi ciy am?
Taxawaay bi bu amoon, yaakaar naa ne sëñ Assane du fa def semaine. Kon taxawaay amu ci. Sëñ Assane dafa doon koo xamante ne waruñ koo seetaan ñu koy di ko jël di ko dugal fee, di ko jéem a toroxal. Waruñ koo toroxal parce que koo xamante ne suñ ne sëñ Assane ne sëñ Ateex ne sëñ Fallu.
Waaw.
Bu ñu ne sëñ Assane teg ci Mbàkke, ko kenn da ko mën a toroxal. Te ñoom loolu dong lañ bëgg, te ña ko fa téye toroxal ko dong lañ bëgg, mais mënuñoo toroxal sëñ Assane. Sëñ Assane boo fa demee ba jàkkaarloo da nga xam ne kii as góor dëgg ngi nii. Kii du ku ñuy toroxal, kii du ku ñuy napp, kii du ku ñu mën a xatal. Dañ gis ci moom jom, gis ci moom fulla, gis ci moom fayda, gis ci moom gëm-gëm na réewam dong lay xeexal, moo ko tax a dem fee mu dem. Nañ bàyyi jàmmoor bi.
Ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo xew foofale ca Niger. Coup d'état am na fa, waaye tamit boobu ba léegi tension am ci diggante bi, muy moom ak réew yi ko wër yi bokk ci CEDEAO. Waaye tamit moom moo am ay réew yu koy jàppal tànk que ni képp ku ko laal, laal nga leen ñoom. Naka nga gisee situation boobu nga xam ne mi ngi am ci Afrique, te nuñ ko xatee, ñun ñu war ci bokk? Su ma nee ñun ñu war ci bokk nag, mooy suñu président ak suñu armée war a bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy war a dem ci intervention boobu.
CEDEAO lu ñàkk jom dalu leen. Dañoo ñàkk jom, ñàkk fayda, ñàkk gëm seen bopp. Bu ñu doonee ay réewu africain yoo xamante ne nee nañ dañoo organisé wu, ñu toog ay tubaab di leen manipuler, foofu la xaye deeg ñàkk fayda commencé. Parce que ñoom ay tubaab doo nga nekk seen ginnaaw di leen manipuler, def leen lii, def leen na, def leen nangam. Loolu moo tegul fenn. Tey jii nan la benn population boo xamante ne dañoo jug taxaw soutenir militaire yi fa nekk ne ñii lii ñu def nii coup d'état bi ñun lañ ko defal, parce que suñu réew mii ni tey amuñu dara, capital bi yaa ngi nii, courant bu doy amu fi, dañuy jënd ay groupe di ko taal. Parce que liy problème bi mooy luñ fi am lu nekk France jël na ko yóbbu ko réewam. Ñun suñu richesse yi gisuñ ci dara lañ ko gisut. Tey population boobu taxaw génn, gis ñëpp gis mobilisation bi ñu def ngir soutenir ñi nga xamante ne mooy arme boo fa nekk.
CEDEAO taxaw na loolu du am. Yéen population bi, li ngeen bëgg duñ ko def. Li France bëgg la ñuy def, mooy France jël seen président bi kay fa nekkoon teg ko fa, mu leen defal la ñu bëgg. Waaye ci militaires yi nga xam ne bu ñu fi toogee duñ leen defal lu ñu bëgg, askan wi la ñuy defal lu ñu bëgg. Lii ngeen bëgg ñun duñ leen ko defal, duñ ko nangu. Kon nag ñun nangam ñu ngi ci ginnaaw, dañ fi fexe attaqué militaires yi, jëlee leen ko fi. Loolu pour lan la? Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Askan Niger ñoo taxaw na ñoom dañoo doyal ci France. Ñëpp gis leen ñuy lakk ay drapeau yi France, ñëpp gis leen ñu attaqué ambassade France. Nga dóor sëkk ci France. Xam nañ ne France bi da leen ñu tardeel, xam nañ ne France bi li ñu dugg lépp moo leen ci dugal. Bu doon doon ak France tey, seen dëkk bu bokk na ci dëkk yi gën a naat ci adduna bi. Ñu dem ba xam loola nag tey, ñoom population boobu génn tey taxaw na ñu ngi rancé wu ci ginnaaw ñi nga xamante ne ñooy arme bi. CEDEAO na leen déedéet, li population bëgg intéressé wu, li France bëgg moo ñu intéressé. Loolu pour lan? CEDEAO ngay gis France doo nga nekk seen ginnaaw de. France te parce que France intérêt bi mu am Niger dafa rëy. Loolu tax gis France booba léegi nga mooy doo seetaan France 24 benn jour laa ko waxuñ ci wàllu Niger wala ñu indi ci nangam réunion CEDEAO fu ne ñu daje fa réunion nangam ak nangam. Moo tax dañuy sant Burkina ak Mali gi nga xamante ne ñoo taxaw ne dañuy soutenir ki nga xamante ne mooy Niger. Parce que loolu ñu def noonu, Afrique yëpp ñoo ko waroon a def. Parce que ñun Afrique dañoo yàgg ci buumu jaameel. Ñun Afrique dañu ëmbul indépendance ba léegi. Chaque jour tubaab yi ñoo ñuy jàpp duñu manipuler. Tubaab yi ñooy tànn suñuy candidat, ñooy tànn ñi fi war a nekk, ñooy tànn ñi war a nekk président, ñooy tànn. Moo tax Afrique chaque jour nga gis ay jafe-jafe di fi nekk, nit ñi di dugg ci gaal yi di daw. Te Sénégal gii laa lay wax, Sénégal gii ñu nekk, ñi nga gis ñu dugg ci gaal gi di daw mooy ñi fi ëpp ay moyens. Parce que gaal boo fi duggee loxo kaso xaalis bi, ñu dugg ci gaal gi dañoo ëpp moyens yu ñu demee. Mais ñu dugg ci gaal gi di dem mooy ñi am ñu ëpp moyen Sénégal, mooy ñoo xamante ne weer bu dee danañ am dara, waaye nag la ñuy am ndax mën nañ ciy dund. Sénégal tey boo fekk boo bu doon da ngay fayeeku weer 500 000, bu weer dee noo ko utilisé woo ci fere? Bu ñu demee ba ne am réew moo xamante ne Sénégal gi ñu ne saako soble mi ngi jël 5000. Bu ñu demee ci réew moo xamante ne lépp a yokk, lépp a yokk, amul lenn lu fi yomb, luyaas seer na, tabax seer na. Xam nga ne nañ wàññi luyaas, nañ wàññi luyaas yi, te wàññi woo ciment. Nañ wàññi luyaas, nañ wàññi luyaas, wàññi woo fer. Ah, nañ wàññi luyaas, nañ wàññi luyaas yi, carburant nga jokk oto bay jëli suuf di ñëw di sotti borom kër gi, kooku carburant am yokk, nga bëgg na nañ wàññi luyaas yi.
Mbëkk bi nga xam ne commencé waat na ak ñi nga xam ne ñu ngi ciy dee jamono bu nekk.
Fa laay wax nii li ko waral, parce que li problème bi mooy mbënn bi li ko indi laa wax tey. Ma naan tey sénégalais bu nekk, moo xam fonctionnaire bi la, moo xam ku mën a doon, ku ci nekk boo fayee koo weer la nga yor sa weer bala doo ko mën a dundee yow, fekk na lépp ngaa leba leb ba boo jotee ci salaire bi moom yow fayee nga koy bor di xaar la leen lu ñëw nga commencé waat lebaat. Mooy fayee ko weer, weeru commencé ko sax commencé waat lebaat, dimaat dimaat xaaral sa weer de weer dee. Loolu am réew mu dox noonu lay demee. Réew da ngay fexe ba climat social bi jaar ci yoon. Réew da ngay fexe ba nit bu fayee ko woon, bu doon fayee ko weer 100 000 francs, 100 000 francs yooyu mu mën cee dund, mën cee joxe dépasse, mën cee jàppale ay doomam, mën cee yor njaboot. Gis nga réew mu dox noonu la. Gis nga réew mu mën a noonu, doo gis kenn kuy dugg gaal di dem. Parce que nit ñi ku dem loo tax a dem, loo yoree sa kër, loo yoree sa njaboot. Tey fii boo fi nekkee di liggéey nag, mën a yor sa kër, mën a yor sa njaboot, foo jëm? Fii doo fi gis ko fi nekk de yor këram, yor ak njabootam di dem fenn. Ah, ñii di génn nag di dugg ci gaal nag, lii problème bi mooy li ñu tax ñuy dugg ci gaal di dem mooy bu ñu fayee koo weer, moo xam 300 000 la, moo xam lu mën a doon, lépp ci ay fere lay yem. Parce que réew mi ni mu doxee moo baaxut. Réew mi ñi nga xamante ne ñooy njiit yi ni ñu ko yoree baaxut. Am réew doo ko yoree ci ñoo xamante ne ak dund ci benn côté rek lay doon. Benn côté bi ñoo am sañ-sañu dund dund bu luxe, ñeneen ñi ci des moom c'est fou. Buñ dee dund dund were yaa nag, dund dund gu pauvre rek sa yoon nekku ci. Loolu nag moom Afrique. Moo tax dëkk yi, mbëkk yi nga gis, doo ci gis benn dëkk tubaab bu dul Afrique nga ciy gis. Burkinabé, nangam ak nangam, malien, li sénégalais ñoo ngi ci gis, te Sénégal ñoo ci ëpp. Kon nag bu ñu taxawee di bàkku naan réew mi avancé na, dañuy nax seen bopp. Réew mu avancé doo gis ndaw yi di dugg gaal di dem. Réew ban réew mooy avancé nga wàcc fay daw? Réew mi, réew yooyu ñu jëm, dañoo jàpp ne réew yooyu ñoo gën a avancé Sénégal, moo tax ñu fay dem. Tey jii nii bu leeroon na Sénégal bi avancé na, kenn duñ fa dem, fii la ñu toog.
Jërëjëf Cheikh, dañ lay bàyyi nga tàggoo rek.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, di nuyu ñi nga xamante ne ñooñu doon topp ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko sant, di ko gërëm, di joxe dig daje rek ba beneen yoon ci beneen waxtaan, incha Allah.